Ba 2022 bu ko cee taxañ.
Thierno Diop, coowal suuf en tout cas mi ngi wéy ba léegi di wule ñaay ak ay rapport yi nga xam ne ñu ngi toog di ko xaarte ba fii France daal di xëddeen.
Mame Mbaye, xam nga ñenn saa yi ni ñuy déglu. Bu ñu nee affaire force Covid bi, ñun ni ciy waxee tam ñu defee dañ ko soofantal. Parce que wax ji yëpp ñu fàttali ne opposition bi fi nekkoon dañ ko doon campagne naan sàcc nañu 1000 milliards, ku nekk xam ne matu ko. Ki nekkoon jëwriñ bi gàlloo wàllu finance jamono yi di Moustapha Ba, mu jàpp ne 6 milliards mooy irrégularité, mooy loo xam ne ni jaarul yoon, te li jaarul ñu yëpp jaarul yoon yëpp du question dañ ko sàcc. Mame Mbaye, boobu ba tey waxaguñu ne 2 milliards dugal nañ ko ci gafka état bi ci force Covid bi. Ma ne la question corruption dafa romb nu mu tuddati affaire Covid bii ñuy wax nii. Dama mel ni sax est-ce que du benn affaire boo xam ne dañu ko bëgg a teg écran de fumée pour nëbbu Sénégalais yi dëgg-dëgg danger bi, te dama ne càcc gi romb na force Covid bi. Léegi càcc gi dañ ko xool, te càcc gi lu ëpp nii ci affaire suuf la. Sénégal dañu waxante dëgg, scandale foncier dafa takkarnaase nag. Yàgg naa la wax fii, ñoom bi ñu faloo ñu ne dañuy def rapport pour càmbar ko. Ma ne rapport bi bu mu doon ngasum armée la di gas di sulli ay néew ba si yàgg sulli say néew bopp téye sa peel. Ana rapport bi, Mame Mbaye? Foncier bi ana mu? Damay laajte.
Doy na waar.
Seen rapport bi ci suuf suñu doon càmbar tax ñu arrêté ay travaux, Sénégalais yëpp yu bëri dem chômage, activité port bi xaw a paralysé. Mais ana rapport bi? Gisuñ ko ba tey.
Doy na waar de.
Waaw, parce que nag fii nii nag léegi il faut ñun ñu am lu ñu naan ñu def suspicion, maama ñu suñu xel teey, Mame Mbaye. Mais Mame Mbaye, jaaxaloo yow audit yi ñuy wax yëpp ak tak scandale foncier yi ngay dégg yëpp, ay coowal suuf yëpp, mais trois directeurs gisoo ko benn directeur des domaines bu ñu ciy woo. Ana Mamour Diallo? Ana Mamour Diallo? Dossier Mamour Diallo li Ousmane Sonko doon wax ci moom yëpp, pourtant opposition man dégguma dara concerné ko ba tey. Du question dama ko yéene kaso, ah. C'est parce que exercice de clarification la, parce que ñi falu tey ñoo doon wax ci moom, déggatoo ko de.
Comme jub jubal la ñu woote.
Comme jub jubal jubbanti tegle bu jubee ci ndap yu njëkkee la. Ana Mamour Diallo? Il faut ñu xam, parce que Mamour Diallo boobu, Mame Mbaye, pour man est-ce que procureur war ta autosaisir? Laaj ma lu tax dafa def interview ci L'Observateur moom en 2 janvier 2019, mu wax digganteem ak Ousmane Sonko ak foncier bi. Mame Mbaye, mu wax digganteem ak Ousmane Sonko ak foncier bi. Interview boobu, il faut nit ñi tapé Google dem xool lu Mamour Diallo wax digganteem ak Ousmane Sonko. Mame Boye Diao di ñoom la ànd ak léegi léegi nii. Mais quand Mame Boye Diao, Ousmane Sonko daf koy joxoñ baaraamu tuuma, xamaguñ ci dara. Donc xoolal ñi fi tegloo nekk directeur des domaines boobu ba tey, seen biir déggatoo sax ñu wax ci dara. Mais sama xel dafay tey nga ñëw ci benn poñ, ñu ne lan déclaration de lan de patrimoine. Mais léegi Sénégal, déclaration de patrimoine moom mooy secret de patrimoine. Dafa mel ni sax léegi boo amee looy nëbbu, dama def ko déclaration de patrimoine, parce que kenn du ko xam faf. Mais li ñuy déclarer kay, mais français la ñuy làq, mooy li ñuy wane. Boo demee France, ñu def déclaration de patrimoine, mais c'est au vu et su de tout le monde. Mais déclaration de patrimoine boo xam ne comme ay xàmb mooy nëbbal ma ko foofu la, dafa mel ni day na premier ministre bi génne son patrimoine ñu xam ko. Vous voyez, parce que am na ay nit comme ñu mel ni Madiambal Diagne taxaw nañu waxal wax ci moom. Ne ko boo génnee ñun dinañ wax lii, dafa am obligation wu génne ko. Parce que ñun dañoo bokk ci charte de bonne gouvernance bu UEMOA. Amatul fii lu ñuy nëbbu. Déclaration de patrimoine li ko andi mooy loolu. Donc dama la bëgg wax ne affaire foncier bii nii, yow chaque jour boo xëyee Sen TV ak yeneen télé yëpp ñu wax affaire scandale foncier, affaire coowal suuf, ba tey dara leeru ci. Léegi nag kon bu ñu tànqal ak affaire faux Covid, dégg nga, que ci def nañ la jàpp mu jeex, mais nekk fii di ko conférer un certain retentissement médiatique comme pour chercher à camoufler à travers un écran de fumée des scandales, des cafards encore plus dodus.
Très bien.
Laa àndut.
Ñu waxtaane wàllum mbay mi nanga ko bakka yokkoo. Tey 5 fan ci weeru mai la ñuy door ñetteelu édition caravane nationale agroécologie la ñu ko tuddee. Daañ dem ñoom ñi nga xam ne ñoo ci yëngu ci 14 diwaan fii ci réew mi. Lu ñu si jublu nag moo di def promotion bi, promouvoir modèle agricole durable bi nga xam ne dana bàyyi xel bu baax wàllu alam gi, kéew gi di écologie bi, waaye it xool nan la autorité yi du gunge ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum agroécologie. Absa Mbodj moom mooy coordonnatrice bu plateforme dynamique pour une transition agroécologique fii ci réew mi. Ay kàddoom ñu teewlu ko.
Caravane yi, ay nit ñuy liggéeyee mooy kuréel gi ma wax ni ñooy xar seen tànk tubéy, sol seen dàll, dugg ci gox goxaan yi Sénégal, waxtaan ak acteurs yi, am ci nag ay mbébét yu bëri. Ci ñaari édition yu njëkk yi duma ci xuus bu baax, waaye ci bu njëkk bi jot nañu liggéey daal di xool lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne baykat yi moom la ñuy daj. Donc ci loolu ñu produire benn document de contribution bi ngeen xam ne 2020 moom la ñu jébbal gouvernement bi, mu daal di jël ay jéego ba tey ji ñuy wax wax yi subvention engrais organique bi nga xam ne 5 at a ngi nii baykat yi ñu ngi ciy jot. Bi ñu jógee ci loolu, 2023 ñu daal di defaat ñaareeli caravane.
Ñaareelu caravane boobu noonu nekkoon fi nga xam ne dañu gënoon a bëgg a xuus ci recommandation yi, mais itam di xool document yi nga xam ne politique yi agricole yi ñu ngi koy def ci Sénégal, ndax mi ngi jël mbay mu sell te mucc ayib en compte.
Alors bu ñuy wax wàllum mbay en général, bu ñu bañ a yem ci mbay mi nga xam ne day bàyyi xel alam geex kéew gi, écologie comme ni ñu ko waxee, mbay mi nga xam ne moom la ñu dëgmal, nawet bi dikk na, mbay mi war a tàmbaliwaat ak jafe-jafe yi nga xam ne dund jot nañu ko dund, ndax yaakaar nga ne ministre bi fi nekk dina ci gën a bàyyi xel?
Ah, war na cee gën a bàyyi xel. Déjà que boo xoolee lii di mbayum, en tout cas nawet bu bi passé, en tout cas situation bi doy na waar trop, doy na waar trop ci kon lii di mbayum gerte beeg yu ni demee, ndax li ñu doon xaar lu baree bari daanaka amuñu ko.
Bëri na jàmbat.
Booy xool gerte gi, gis nañu ne qualité bi ñu ci soxla woon amuñu ko. Moonte dey indi nañu beneen xeetu doxalin, boole ci ñii di takk der yi ñu yóbbu lii di semence yi, mais gisoon nañ fi ay semence yoo xamante ne bi également ay saaku yu am suuf ak yeneen ak yeneen. Ñu gis ko si image yi ci réseaux sociaux yi. Loolee dafay wane ne en tout cas des na taf des na, te il faut que ñu am taxawaay dëgg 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 ngir fi ñu bëgg a dem, parce que depuis ay ati ati at, Mame Mbaye, ñu ngi wax souveraineté alimentaire, souveraineté alimentaire, dañoo war a bay dundee, dañoo war a dem ba lépp lu ñuy lépp lu ñuy lekk ñu koy bayee fii, mais ba tey des na.
Te ba léegi des na.
Nawet bi ñu jëm, génne nañu 140 milliards su ma juumulee ngir def ko ci. Jamono yële passé, Fabrice dalaloon na fi ki fi nekkoon jëwriñ ci wàllu woowee di professeur Moussa Baldé. Mu doon wax ne ñoom ci 60 milliards rek amoon nañu ay production yoo xamante ne bi daanaka ñi am nañu double bi te amuñu loolu. Loolu dafay wane rek ne mbir mi du koppar gi, du lim bi, mais gouvernance bi la, doxalin bi la. Te il faut que acteurs yi également ñu leen di boole ci mbir yi. Boo koy xool lu ci bare bari, acteurs yi ñoom daanaka mbir yi dañ koy dégg rek wala duñ leen ci boole ci niñ ko war a defee. Te Sénégal mënut a suqaliku lu dul ne dafa sukkandiku ci mbayam, tax secteur la boo xam ne pouvoir d'emploi la, secteur la boo xamante ne bi bu nu ci defee fullaak fayda bi ci war, Sénégal dina suqaliku, parce que tey jii nii ñaata junni milliards la ñuy génnee at bu jot di dem di jëndi ay dund di ko dugalaat ci réew mi. Muy koppar goo xamante ne bi amaana bu ñu fexe ba suñu mbay ñoŋ, ñuy bay di dundee, koppar googee dina am feneen foo xam ne dañ ko fa mën a investir. Kon aujourd'hui il va falloir en tout cas faire focus ci wàllum mbay mi de manière générale, secteur primaire bi, parce que mooy secteur bi nga xam ne fi la ñu mën a yaakaaree ndaw ñi amum xëy, te jamono ji loolu mooy problème bu Sénégal. Donc je pense que en tout cas le ministre Mabouba Diagne, en tout cas il a du pain sur la planche. Il faut que également, voilà, mu ñu ay résultats daal lañ soxla, ay résultats lañ soxla.
Mu ngoog, 8h32 minutes, na nga ko bakka yokkoo, ñu bàyyi la, rédaction baa ngi lay xaar.
Jërëjëf Madame Mame Mbaye, di la jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
En tout cas tey moom ça a été.
Waaw, tey amoo dara loo wax, ay noonu lañu, mais bon, amoo dara loo wax nag.
Yàlla baax na.
Thierno.
Suñu mbokk baykat yi ne ci maraîchage bi.
Waaw.
Seen soble baa ngi ndëpp.
Mbayum dër bi ak pomme de terre.
Waaw, pomme de terre bi vraiment sonn nañ, ñu ngi ci réseaux sociaux yi di joytu, soble gaa ngi yàqu nii. As Diagne, Mabouba, dimbaleel nit ñi nag.
Légumes yi de, boo demee yàlla buñ ko tuur ci mbedd mi sax.
Ah mais vraiment lii tam xam nga taxaw leen, Sénégalais yi dañoo sonn.
Bari na de.
Ah, taxaw leen, Sénégalais dañoo sonn. Dama koy gis nii ci benn vidéo, sama yaram dafay daw sax. Vraiment ah.
Metti na de.
Laaju leen ngeen peinture asamaan, xoolal, restez, revenez sur terre.
Te dañuy leb ci banque yi.
Voilà.
Dugal ci mbay mi.
Dugal ni Très bien, yéen a ngi fi wax ay waxu 2050, ah, peinture asamaan ak yooyu, mais rek leen problème léegi nii, lii au moins c'est mille fois rien.
mu nëb seen loxo. Doy na wax de. sonn nañu de.
Mais xam nga ñoom du question ne mootuñ, mais problème de volonté la. Ça ne veut plus dire qu'ils ne peuvent pas, mais apparemment ils ne veulent plus.
Yàlla baax na.
Et c'est dommage.
Jërëjëf Thierno, ba suba incha allah.
Waaw, ba suba incha allah.
Xibaar yi ci tàggat yaram: AS Ville bu Dakar dañu ko éliminé ci Basketball Africa League. Mu mel ni kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoo doon teewal Sénégal démb dañoo nermeelu sa Dakar Arena. Ñu ngi doon jàkkaarloo US Monastir, 68-77 la jogante bu mujj. Ñu ànd cee Soxna Fall.
ASC.